Gis-gis bi ma ci am daal mooy man damaa yaakaar ni Aïda Mbodj moom amul ay mbokk.
Ah, lu tax nga wax ko?
Waaw. Penda, àdduna kenn du ko topp ba mu jeex. Dafa am foo xam ne boo fa eggee dafa am leneen lu la war lu dul nekk ci sa biir, xawma say sët lañ, xawma say doom lañ, fu wax jibee ñu tudd ci sa tur.
Ah, mais day politique nag.
Waaw, non, politique daa war a am fu mu yem. Politique tey bu doon dafa am retraite, moom jël na retraite am bu yàgg, parce que yow mënuloo dem ba nga yow ku ànd ak Senghor, ànd ak Abdou Diouf, doon xaw a rogojeeru Macky Sall, booy yi ñëw nga jël leen naan ay sama doom lañoog samay sët lañoog, ci yow coow lu am ñu tudd la ci. Ba fan yee ci ginnaaw rek am na ñoom seen benn militante bu dëkk Mbàkke boo xam ne moom moo ko jàpp lu tëjlu ko. Il paraît que dégg naa génn na.
Génn na, bàyyi nañ.
Moom dafa war a xoolaat doxalinam. Mimi Touré bi ñuy wax nii.
Moom kay bu dee Sonko moo ko wóolu boppam, moom kay def.
Waaw, non, waaw, xam nga foofu il faut xam nga nit ñi.
Dénkaane kala doy tamit.
Wuy ma Penda, nit ñi il faut ñu wax leen dëgg. Coalition Diomaye lu ñuy wax coalition Diomaye président.
Waaw.
Waaw, léegi bu ñu nee Diomaye président kay, Diomaye moo jiite coalition ba.
Ah, mais ñoom gisoo communiqué Pastef def.
Non, eggaguma foofu.
Oui.
Léegi ñoom Diomaye président la, yow da ngaa doyoon Diomaye nekk ci ba doyatoo ko, mu teggi la depuis septembre. Au lieu que yow nga respecté li la waa ji wax, ngay jaar ci suuf dem di gis ki topp ci Diomaye, nekk fa di jooy toog lu ne nga di ko wax, moom it mu génn nga xam ni moom du demee xelam, parce que lu mel noonu bu amee, man li ma jàpp mooy moom dafa waroon jël téléphone am woo le président, laaj ko ni ko lii ma soxna si wax nu mu demee muy Aïda Mbodj.
Est-ce que def ko te Li xew yëpp nag mën nañ ko bañ a yëg dañu.
ak lan moo ko indi. Léegi bu defee loolu moom Ousmane Sonko, bu dee def na loolu, dafa war a am respect ci président de la République, parce que jël na décision bu nga xamante ni mënuloo wax ba mu dellu ci ginnaaw. Gis na ni kii li mu koy def loo munu ko, wala am na lu mu ko ci yàqal, mu gis keneen ku mu jàpp ni moo ko ko dàq, mu jox ko ko ci ñoom ñaar ñëpp ñuy ay sénégalais, sénégalais, sénégalaises. Mais léegi lan mooy problème bi? Man tey su ma amoon lu may dénkaane entre Mimi Touré ak Aïda Mbodj, man Mimi Touré laa koy dénk.
Lu tax?
Mimi Touré moo ko ëpp jaar-jaar.
Ah nag.
Non, de jaar-jaar laa la wax, déglu li ma la wax, Mimi Touré moo ko ëpp jaar-jaar, muy sur le plan national et international, nekkoon fi premier ministre, jaar fu bari, xam état, xam tamit nu muy doxale ak nit ñi.
Mais ci wàllu Waaw, mais ci wàllu ci wàllu ci wàllu politique Mimi Touré yóbbul ko dara de.
Parce que man Mimi Touré. Non, dama la Mimi Touré même Non, xam nga xam nga xam nga fi ñu toll nii.
Aïda bi muy politique Yàgg na, du tey.
Non, lii ñuy wax ni du politique.
Yéen itam Politique bi da ciy baax.
Li ñuy wax ni xam-xam lañ ci soxla. Xam nga ñoom ñaar dañoo bokkul fu ñu dëkk rek. Da ngay xool bu ñu lay wax baasu Aïda Mbodj fan la, Bambey. Bambey du Kaolack, du Grand Yoff. C'est-à-dire des fois nga gis koo xam ne day dëkk ci dëkk su ndaw te dëkk ba ñu naan dafa am base politique. Yow nga dëkk ci dëkk bu nga xam ne na mu toll, maanaam la nga fa am ci benn quartier rek, la nga fa am moo ëpp li waa ji yore. Sa ca ñu bari loolu dañ koy jaawale. Mais Aïda Mbodj ëppul base Mimi Touré, lu leer laa lay wax. Mimi Touré li mu am Grand Yoff moo li mu am Grand Yoff, est-ce que ëppul Bambey ci boppam?
Mais Mimi Touré moom ba ci biir APR sax souvent li ñu doon reproché mi mooy amul base.
Mais lañ ko doon defloo dafa yombul ci jigéen. Xam nga le président de la République bi demul élection commune am ñu gagné ko fa.
Waaw, Ndiaga Ñaaw.
C'est-à-dire dëkk yi ñoo dul bokk. Des fois da ngay nekk ci dëkk bu nga xam ne dafa xëccoo, électorat ba na muy toll ak kee nekk ci dëkk boo xam ne électorat ba day nekk ay 5000, ay 5000 électeurs dafay ne. Yow nga nekk ci Grand Yoff, ñaata électeur moo fi ne? Kenn dafa xam nu mu toll. Ba pare ak ñan la doon xëccool.
Kon daal yow choix bi ci Mimi Touré ànd nga ci.
Non, dañu bokkul ñoom ñaar sax, en fait bokkuñu jaar jaar.
Waaw, mais li nga wax nii.
Parce que déjà
Ousmane Sonko, Ousmane Sonko en tant que
moom dañu bokkoon en 2022. Macky Sall bi muy investir ci législatif yi, dama bokkoon ci ñi mu investir liggéey ak Mimi Touré ci législatif yi. Man boobu laa ko jàpp, xam ni kii c'est-à-dire am na fula, am na fayda, am na personnalité. Ci xam nga loolu dafa am solo. Mimi Touré man bu dul ci législatif yi musuñoo gisante, c'est-à-dire ba xam nga Sénégal wax fi dafa jafe nag. Mimi Touré ci législatif yi laa mas a gisanteeg moom, boobu laa ko gëj a gis, boobu laa ko gëj a dégg. Mais teewul dafa liggéey liggéey bu mucc ayib. Man waa Benno Bokk Yaakaar yi ak waa APR yenn yi koy attaqué, li ma leen di ñaan mooy Mimi Touré ñoom du seen adversaire.
Nañ ko épargner, bañ ko attaquer.
Dugg nañ ci coow li tamit.
Non, buñ ci dugg, buñ ko attaquer, parce que xam nga lu tax? Mimi Touré nekkul seen adversaire. Sénégal ba mu daj, Sénégal la wax. Sénégal benn adversaire.
Waaye nag Mimi nag daawul may dara seen leader.
Waaw, d'accord, mais gis nga, nit da ngeen di dem ba da ngay am foo xam da ngeen fay daje.
Est-ce que lu ni mel mooy expliquer depuis un certain temps, bon, je veux dire, sa jàngal laa bëgg am foofu, ñu gis président Macky Sall def na ay sorties te Mimi génnul tontu comme ni nga ko daan defee ay temps.
Waaw, léegi ñoom biñ gisul Mimi génn tontu, kon bu dara dalee ci kaw Mimi, dañu war a xalaat ni am na lu nekk ci suuf. Ci effectivement am na lu nekk ci suuf, parce que ñi bëgg réew mi ñi ngi waxtaanee réew mi. Ah, nañu waxante dëgg, maanaam ñi bëgg réew mi génn ci li mu nekk, ñi ngi waxtaan pour réew mi génn ci. Ci loolu Mimi Touré da ciy am responsabilité bu mag, président Macky Sall da ciy am responsabilité bu mag, le président de la République Bassirou Diomaye Faye da ciy am responsabilité, parce que il est le président de tous les Sénégalais. Képp kum jàpp ni am na xam-xam, dafa war a waxtaan ak yow. Parce que réew mi dafa nekk ci jafe-jafe pend.
Mais je veux dire, Ousmane Sonko bi nga xamante ni ñëpp nangul nañu ni génie la en politique, xam-xamam màcc na ci politique, boobu ba tey mu ngi tenir en tout cas li nga xamante ni moom moo di leen ngay ci wàllu politique. Jàpp nga ni tey jii moom pesé wul Mimi, pesé tamit Aïda Mbodj, pesé ñu leen ñoom ñaar ñi ci balance bi, lu tax mu jël confiance am jox ko Aïda Mbodj? Jàpp leen c'est parce que c'est justifié? Et que tey jii, pour éviter woon coow li yëpp, est-ce que sax entre ñoom ñaar, entre Aïda ak Mimi, kenn si ñoom tey jii waroo woon bàyyi pour éviter clash am entre les deux responsables?
Xam nga, Ousmane Sonko, man dama wuuteeg nit ñi gis-gis ci ñi jàpp ni dafa mën a politique. Xam nga, taxaw di sosali nit ak di def ay déballage, di wax n'importe quoi.
Moo tax mu jël opposition bi yóbbu leen.
Non, déglu ma rek. Loolu ku jàpp ni mooy politique, bis dina ñëw mu won la ginnaaw. Ndax Ousmane Sonko, man des fois Ousmane Sonko en personne du ma def problème de. Xam nga ñan ñoo may def problème? Maanaam ñii toog di déglu Ousmane Sonko, man ñooñ ñoo may def problème. Ousmane Sonko, depuis 2014 bi mu duggee ci langue politique gi ba tey jii ñu toog, maanaam lam daan wax lay wax ba léegi. Ca la muy wax la commencé ca ba mu ko commencé ba fi mu yem, dara du ci dëgg, dara, dara, dara. Ousmane Sonko, man xam nga, man dama toog ak moom tête à tête, ñu waxtaan, mais wax nañ ba jóg, waa ji munta wax dara loo xamante ni mën naa dugg sama bopp bi, parce que bon, vraiment désolé, mais man daal gisuma man politique Ousmane Sonko. Beneen bi ci topp, Mimi Touré ak Aïda Mbodj.
Man politique Diomaye nag gis
nga. Non, may ma ma ñëw ci Mimi Touré ak Aïda Mbodj. Ñoom ñaar duñ mën a yem ci kanam Ousmane Sonko.
Lu tax?
Li Aïda Mbodj di nangu, Aminata Touré du ko nangu. Lii maa la ko wax fii. Mimi Touré am na loo xam ne boo ko bëggee def du ko nangu, boo ko bëggee wax loo du ko nangu. Am na ñoo xam ne nag ñoom pour seen gagne-pain, loo leen def loo ñu def ko, loo leen wax loo ñu wax ko. Léegi nag booy tànn, mais da ngay dem ci subordonné yi nga tànn leen. Mais am na ñoo xam ne ab yenn sale boulot yi boo leen ko defloo duñ ko nangu.
Alors Mohamed.
Waaw.
Tey bu ñu dellu see ci journée du 8 bi ngeen woote woon ñaxtu national. Ñoom ñu woote terrain meeting. Ñaxtu ba nag, man yow laa ci gis, maa ngi ko doon lim barki dem sama invité bi fi toog. Ga bi may def émission ak Abdou Karim Xrum Xax, maa ngi koy wax, nee naa ko man manifestation finalement Mohamed Cissé laa fa gis, muy yow. Cheikh Thiam l'ambassadeur laa fa gis. Ñoom Mamadou Lamine Massaly, mun naa ne dernière minute lañ ñëw. Adama Adouche Fall, mun naa ne dafa xaar ba policier yi taxaw, mu ñëw def son show là, ñu jël ko jàpp ko doo ko ci fourgonnette bi, génnaat ko muy xataraayu naan daan day làkk anglais. Mais luy, c'est-à-dire lan mooy justifier loolu? Lu tax tey ji bi ngeen wootee, yéen day yéen a takk ba dëgër taxaw, ku mel ni yow Mouhamed Cissé nga jiite woon yëf yi?
Xam nga Penda, laaj nga ma ci début bi ni ma lu tax depuis bi nga génnee ci parti réew mi ba léegi Gisuñu la ci beneen parti nga toog.
gisuñu la ci beneen parti. Ouais.
Yu mel ni xewoon nii moo koy waral. Gis nga, opposition bi da ci am ñoo xamante ni ay défaillant lañ.
Déedéet kay.
Non, parce que li ñuy wax bu ñëpp toogee ak ñoom, agenda bi ñu yor di ko doxal bokkut. Parce que man mënuma comprendre.
Dañu rasu daal.
Mënuma comprendre.
Dañ daw, dañu fëx.
Ñu ni ñaxtu national woote ko, man damay tudd tur Bougane laay wax, Bougane Gueye ni moom moo woote ñaxtu national. Ñu jàpp ni opposition bi yëpp dañu war a doon benn. Man du Bougane a woote wala kii, mais dañuy dem pour Sénégal, parce que dëkk bi metti na metti gu nga xamante ni, rawatina ak oyofal bi, dara amul xaalis ba pare metti. Ñu war a ñaxtu mettitu sénégalais yi. Yow nga ne da nga koy wootee, préfet taxaw ni terrain Sacré-Cœur bi ñu bëggoon a defee manifestation bi, mu bàyyi ba le jour yi mu ni non, mënatul nekk, nañ changé dem feneen.
Ñoom ñu taxaw def seen point de presse, malgré man point de presse bi nekkuma ci woon, maintenir que ni terrain Sacré-Cœur bi lañ koy defee. Ba jour bi yow say nawle moom Bougane ñëpp ñëw. Bi ñu ñëwee, gars yi barricadé terrain bi ba kenn mënu fa dugg. Ñu dem parking Saint-Lazare bi pour daje foofu pour maintenir manifestation bi ñu bëgg a def, ñaxtu bi ñu bëgg a def, ñu ne dinañ ko def. Mais waxuma la Bougane moom en personne, mais amul benn responsable bu gëm sa bopp boo xam ne teg na fa tànkam. Du moom ñi ñuy wooyee soi-disant leader, parce que man gëw ma leen, ànduma ak ñoom. Amul kenn ku fa nekk foofu. Ña fa nekkoon ci ñu nga xam ni xam nañ leen ca li may jiital sax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo sauvé bés bi mooy ndaw ñi. Ndaw ñi nga xam ni ñu ci bari xamuñu leen ci télé yi wala xamuñu leen, ñoom ñoo fa nekkoon. Mais bu ñuy wax ñu xam, man maa fa nekkoon, Djiby Ndiaye, Ndeye Sow Layla, Cheikh Thiam l'ambassadeur ak Mamadou Lamine Massaly, Adama Fall, bon, ak yeneen, xam nga mënoo lim ñëpp. Mais y a des jeunes yu nga xam ne dañu jóge ba Touba ci appelu ñaxtu national bi ñu dañ koy maintenir, ñëw pour manifester.
Ah, am na ñu jot a jóge Touba.
Ba jógee Touba.
Man dama déggoon ñu ne dafa am ay car yu ñu leen war a yónnee ñu ñëw, mais après finalement jotuñu ci car yi.
Waaw.
Wala loolu?
Bon, loolu am na, parce que man, bon, je connais des jeunes yu nga xamante ni il paraît que dañu wax ni Bougane moo leen waroon yónnee car bu leen di indi, mais ba bi mu demee ba, bon, moins de 24 heures mënatuñu jot. Bon, je pense nag.
Mais Bougane tamit, est-ce qu'il pouvait faire autre, c'est-à-dire est-ce que Bougane pouvait faire autrement, sachant que ni dafa am ay modifications yu am à la dernière minute?
Non, parce que xam nga, en fait loolu man du ma ni ñoom Bougane lañ waxal, xawma ku ñu waxal, mais li ma dégg ci ñoom ñu di ko wax mooy dañ ni responsable Bougane yi nekk foofu ñoo ni Bougane dina leen jox oto.
Non, waxuma ci car yi de, c'est-à-dire dama bëgg wax ci mobilisation bi.
Mobilisation, non, en fait non, moom moo ko wootee. Yow soo wootee benn mbir, boo demee ba nekkatoo ci fa nga taxawoon woote ko, da ngay dem taxawaat fa.
Mais ñeneen ñi lu tax?
Xam le ni yow, non, mais xam nga dama ni la.
Ñeneen ñi gisuñu leen. Les Pape Djibril Fall.
Déggoo ma de, ñoom ñëpp laa boole. Et puis li ci gën a doy waar, ñu xëy suba ñoom ñu yenu affaire bi, fay seeni journaliste, revue de presse yi, yaa ngi dégg ñu ni Anta Babacar Ngom fii, ñoom ñëpp kenn ñëw fa, seen benn responsable. Képp ku la wax ñoom ñëw nañ fa day fen. Ñëwuñu fa, seen responsable yi ñëwuñu fa. Nañ bàyyi seen affaire yi ñu def sax. En fait affaire récupération politique daf fi jeex. Yow da ngay nekk ci opposition bi, tegal lu leer ni yow da ngay opposé wu, nekkoo ci opposition bi nga dem defi leneen.
Parce que man bi ma leen gisee.
Mais dafa am loo xam ne du yëfu gor.
Leen Mouhamed, ngeen wéet ngeen.
Non, mais
yow yaa toog jiite yëf yi.
Déggoo ma, dafa am loo xam ne du yëfu gor, yëfu jaam la. Parce que man doo xam ñii dañu bëgg, dafa am ñu leen déranger ci, parce que xam nga fii pour ñu jàpp la nga dem defi Rëbës 3 ou 4 mois léegi dafa gaaw. Doo xam dafa am ñu ñu bëgg a tayle pour ñu dem ci kaso bi, doo xam ñoom lan lañ bëgg.